Dañuy sori tuuti politique, Cheikh. Ay temps dañ la invité woon ci télé yi. Affaire Aziz Dabala. Ma déggoon nga wax ci loo xam ne lu rëy la. Lan moo taxoon nga toog Walfadjri? Aziz Dabala dee. Ñëpp di ko jooy. Ñëpp di wax demam dafa yi. Ñëpp di si live ba si man mii. Cheikh Gadiaga toog Walfadjri wax kàddu goo xam ne ku ko dégg def ni gémmiñam. Lu xew, lu waral loolu?
Kali, maa ngi nuyu famille am, di nuyu waat waajuram bu jigéen, di jaalewaat ñi nga xamante ni ñoo ko bokk ñëpp. Mais loolu pour respect, dama promettre woon yaayam ni ko dootuma ci wax. Waaw, dama bëgg rek ñu dem ci affaire Aziz Ndiaye wala yeneen ak yeneen.
Kon loolu.
Non, dama permettre woon yaayam. Pour respect ak mémoire ki dem.
Waaw.
Dootuma ci.
Am nga si plein droit. Donc yaakaar naa ni question boobu tamit bu ñu toogee ak yow fale ñu laaj la ko, parce que dañoo gis nga toog ci télé wax loo xamante ni yaa ma gën a xam, mais dinañ la ko nangul tamit comme da nga ne famille bi que loolu bëggatoo si wax. Donc ñu jàpp loolu la Cheikh wax. Fi nga wax léegi muy Aziz Ndiaye. Ku wax Aziz Ndiaye wax Elimane Lam. Dafa mel ni ay xarit ngeen de.
Kali.
Waaw.
Dafa am loo xamante ni sama benn xarit boo xam ne la Mali, dama ñëw seet si ko, am benn sénégalais bu ma fa jiitu. Bi ma ñëwee mu ne ma: yéen yàkkante ak waxante lu ñaaw, xanaa seen ADN la ne loolu, xanaa seen maam la, seen maam yi la nekkoon. Kali, keroog bi yonent bi salaay salaam di xewal Khadija, moo gënoon a riche xewu Aziz bi 100 000 yoon. Képp kuy géwél, kuy laabaan, kuy taasukat, kuy tëggkatu tabala, kuy tëggkatu tama, woo nañ la ci xew bi. Te yonent bi mooy gën di mbindeef. Yonent bi danaan tingoom Sayyidatuna Aïcha muy seetaan ay concert ca Abacha. Ñi nga xamante ni ñooy wax lu ñaaw ak li nga xamante ni moo am ci biir famille Aziz Ndiaye la nekk, nekkul fenn de. Biir kër Aziz Ndiaye la am ñuy former ay nit di génne ay xibaar ak ay information pour ñuy attaquer Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye.
Famille Aziz Ndiaye, famille en personne.
Te Aziz xam na ko, mos nañ ci échangeante. Mu ne ma Cheikh Gadiaga, ma ne waa, mu ne ma diw de bu ma joxoon posen ma naan ko, ngir xam naa ne man jàmm rek laa ko yéene. Ñiy wax ñëpp benn bouton la boo xam ni moo leen di manipuler, ndax boo xoolee jeu bi ak ñiy wax yu xóot yi ñuy wax, nga xam ne lii du waxu mbedd, waxu biir kër la. Aziz nag dama lay wax rek, Aziz nag dinaa la wax benn affaire. Nit dina la sori te fekk jege na la, nit dina la jege te fekk sori na la. Yàlla dafa dogal ilimaan la mi nga xamante ni mooy seexam. Aziz mooy ilimaan, ilimaan mooy Aziz. Lu jógewul ci Yàlla mënul ci ñoom dara. Mon frère ndaw nga ñëw fi fekk fi ay mag, Yàlla dogal nga am sa alal. Su fekkonte ni jaay lu ñuy tere la, mënoo ko mucc. Su fekkonte ni yow dangaa nekk di def argent sale, mënoo mucc. Mais xam la lañ leen gënale? Bari na ay daara ak ay hôpital yu nekk Sénégal ak orphelinat, ñi nga xamante ni dañoo amul yaay ñu sànni leen, ñoom ñooñu ñoo yor seen dund. Te suñu borom moo ni koo yor, koo ma yoral dundam, ma yoral la sa tey ak sa ëllëg. Jaamu Yàlla yi bi ci gën li taxoon Cheikh Béthio yor nit ñi, togg ñam ak joxe, di dimbali nit. Billaahi wallaahi wa taala, li ñuy def ci suuf te du fës ci kaw. Ay boo gisee muy Sénégal yu met day fo di kaf, mais la muy def ci suuf te kenn du ko yëg, kenn xamul lu mu toll. Maa ngi gis ñu naan am na benn sërëm boo xam ni ñi ngi naan day jaay ay mango ak nang. Am na sëru Diomaye Faye boo xamante ni fa mu nekkoon di liggéey ca Njaga Ñaaw ba léegi ma nga fa tab. Diomaye, Bassirou Diomaye mooy chef suprême des armées, garde de la constitution, chef suprême des armées. Macky Sall du Aliou Sall la bokkal ndey ak baay. Abdou Aziz Sall ma nga Fatick. Bi Macky Sall toogee ak bi Macky Sall yi wàcc ma nga Fatick. Amul kër Dakar, amul fa mètre carré. Fii nga nekk ci Paris, seen taaw mi ngi fi, Rokhaya Sall, di liggéey, di dem 18e, di dem feneen ak feneen di job. Nañu bàyyi wax bu ñaaw. Ñuulal sa nawle du la tax a weex, weexal sa nawle du la tax a ñuul. Nañu arrêté. Mais dama ne la, yére yi bu tilimee ci kër gi lañ ko war a fóote. Barke alxuraanu karim, li Aziz dencal miis, nëbbal ko ko ci ay secret, nëbbal ko ko ci ay affaire, bu doon man la de, billahi wallahi wa taalaahi, tàggale na ak sama soxna bu yàgg.
Looy wax ni?
Barke alxuraan.
Ah, génnal foofu.
Li Aziz téye, suturaale ko famille, déglu ma rek, suturaale ko famille miis, suturaale ko ñi nga xamante ni ñoom la miis bokkal di ay sëram.
Yii loolu
Ñu mu bokkal ndey ak baay. Bu doon man la, toj naa àdduna.
Kon dafa am yu sew yu nekk si suuf. Lu Sénégalais xamul.
Déggoo ma de. Aziz wàlliw la de.
Aziz de, dinaa la wax benn affaire. Baayam dañoo mës a toog Tiwaawan. Mu commencé di jooy. Ñu ne ko: "Bàyyi ale, looy jooy?" Mu ne: "Damaa xam ne nit du ko toroxal ci àdduna, nit du ko." Te Aziz du taaw, Masata mooy taaw. Aziz du jël dogal te woowul Masata, te bu ko neexoon jël dogal. Amul kenn koo xamante ni mi ngi ci famille Aziz. Billaahi wallaahi wa taalaahi, li génn génnee ci mbedd bi, lii problème bu Aziz ci biir famille am la, te Aziz xam na ko, te jàmm la leen yéene.
Famem si côté jabaram wala famem ñi mu bokkal?
Non. Non, du ma sori parce que.
Non, parce que dañ fi wax léeg-léeg benn bal que Aziz lu mu xamal Miss bu ko waxoon Sénégal.
Non, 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 li mu ko ëmbal.
Waaw, mooy li mu ko xamal.
Non, dama ni li mu ko dama ni Dama ni nit mën ngeen a sëy.
ëmbal lu la noppil. Waaw. Waaw.
Nga ëmbal ko sutura. Nga ëmbal ko secret. Maa ngi gis ñuy génne ay doomam naan du doomu lii, du doomu lee, du doomu nangam. Te billaahi wallaahi wa taala, kaay ma wax la.
Waaw.
Li béy bi lekk bay cëppi cëppi, xam ni da koo lekk ne nem. Lu mel ni mbir laa lay wax. Man dama man fay boobu dama cee bokk.
Ah, Aziz de sa xarit la moom.
Non, non, ak baay. Famille boobu. Te dafa am loo xamante ni dama la ko wax, dama ne la am na ci loo xamante ni bis bu fekkonte ni Aziz mënta muñ, parce que inna Allaha ma sabirin. Aziz bu fekkente ni mi ngi yor kurus di dem màkk, di julli, di jaamu Yàlla, di def lu baax, te Aziz mënta muñ, ñu wax ko, ñu xoolaat ko. Sutura bi Aziz am ak famille am ba lu bari ñu téye ko. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, man mii rek, man mii su doon tey nit kuy yàq laa wala nangam, barke Alxuraan, benn affaire rek moo ko génne woon.
Ah déet.
Ñu xam ne Aziz, ñu xam ne Aziz nit ku baax la. Barke Alxuraan, man rek, man li ma lay wax mat na 5 ans, 4 ans ci ay mbir yoo xamante ni ci Aziz lañ ko jëmale woon, ci ay wax yu ñaaw, wax yoo xam ni ku ko dégg dina xam ni wax ji ci ñi mu jóge waratoo nekk ak ñoom. Waaye mi ngi continuer di sàmmala, di leen fonk, di leen jàpp, di leen def nangam. Ni ñuy jaabaa jonge yaayam ak famille am fan yi yëpp, boo ko dégloo nga xamante ni ay wax la yoo xam ni li indi problème bi mi ngi ci biir famille bi. Mon frère, il y a pas d'amour.
Ah.
Il y a pas d'amour.
Man de dama waaru fu mu ne nii, information bi nga ma jox man de yëguma ko woon.
Il y a des preuves d'amour. Mbëggeel amul. Il faut ngay teg ay actes yuy wane mbëggeel. Mais dama ne la, li mu yor ci ay daara Fass Touré, Kokki, feneen ak feneen, di jël ay nag, di jël ay ceeb, di leen ko jox. Barke Alxuraanu Karim, képp dana la suul, dana jënd sa nagu dëj, dana joxe ceeb, dana joxe diwlinu Zador, te dina fi yàgg trop.
Waaw, social moom dégg naa moom ak Elimane Lam ñooy numéro un ak deux ci biir Sénégal.
Non, yow tamit Maa ngi dégg ñu naan Elimane Lam, ma am journal yu may gis ñuy wax waxi fédération, mais Cheikh Seck, Cheikh Seck.
Non, loolu Dinañ ñëw fédération bi, parce que dama bëggoon tey, parce que da nga laal léegi ci ay Zador yu Aziz di joxe ak ay nag ak yooyu.
Waxara.
Ma dégg si weewu béy Aziz Ndiaye ak Elimane Lam kenn dàqu leen def social ci Sénégal. Loolu yow mi nga xam ne yaa leen fréquenté.
Xam nga Non, xam nga social.
Waaw.
Boo ko waxee day mel ni social baat bi dafa tuuti, mais am na ci ñoo xam dañu am problème mu cancer, am problème mu diabète, am problème mu tension, ñu jëlee la Sénégal yóbbu la Tunisie, wala ñu yóbbu la Paris, wala ñu yóbbu la Maroc, ñu faj la ba nga wér. Billaahi wallaahi wa taala, te kenn du ko yëg. Ñoom ñaar ñooñu liñ ci def ci Sénégal, def ko ci Mauritanie, def ko ci Gambie, kenn xamul lu mu toll. Te dinaa la wax dara de, dinaa la wax dara de. Yàlla Yàlla dolli leeram. Dani lan ngeen di tekkee faalu lima yurid? Ñu ne ko Yàlla nee na lu ko neex lay def. Mu ne déggu leen Yàlla de. Lan ngeen koy firee? Keneen ni ko Yàlla nee na lu ko soob lay def. Mu ne déggu leen Yàlla. Ñu ne ko dimbale ñu lu Yàlla wax. Mu ne Yàlla nee na maa tey. Abdou Aziz ak Elimane Lam maa teyu Yàlla lan. Yàllaa leen bind ba pare ni maa tey.
Ok.
Ku jéem ci ñoom dara, bâtiment laa lay wax. Ku jéem ci Déglu ma.
Mënoo si dara.
Ku jéem ci ñoom dara, danañ la suul te ñoom duñ ci feeñ. Te am na ci ñu bari ñu yee problème bi, di nga leen dégg ci ay problème yoo xamante ni Aziz Ndiaye mooy jaar ci suuf dem régler ko.
D'accord. Bu ñu ñëwaatee ba léegi ci xew mi, Sénégal yi bëri danoo ne xew mi yëngal na àdduna. Aziz Ndiaye teral na soxnaam. Am ñu gis ne Aziz Ndiaye day defanteeg aaw bi, lu tax aaw bi ñëwul? Est-ce lan moo tax aaw bi ñëwul ci xew mi? Xam nga ci dara?
Dama ni Li ma wax daal man mooy li ma xam.
Waaw. Waaw, lu tax ñëwul si xew mi? Selon yow.
Déglu rek. Déglu rek, déglu rek. Wolof nee na ku ngelawal sa këri goro gëj fa. Wolof moo wax loolu. Am na ci lu bari nag loo xam ni duma ci mën a sori, waaye man damaa wax ba cour de la justice CEDEAO jox ma ndam.
Ah.
Man damaa xeex ak état Sénégal, yóbbu ko tribunal bi gën a rëy ci Afrique ba ñu condamné état Sénégal, defal la victoire de Google, da nga koy gis rapidement. Man kenn dàqu maa wax. Sama yaay Saw la sant, sama papa Gajaga, ma ñaari law bi jur ma, ma juddu ñetteel leen. Bu wax jotee wala Aziz bëggoon dëgg wala bëggoon luy justifier yenn yi, dafa ñaaw nga am sa doom bu jigéen nga génn na pour loolu bañ a pour yooyu Bañ a fuité, ndax loolu bu fuité woon tey, yaakaar naa dañ naan Aziz mii guerrier la de.
Pour audio yi bañ a fenn. Cheikh, yaa ngi wax ay bal.
Non, parce que nag chaque chose à son temps. Wax ji dafa bari, ñuy nekk ci ay ginnaaw nit di leen manipuler, di wax yu mel noonu. Pourtant yooyu mi ngi fi yëpp, gars yi ñu ngi ko garder, ñu ngi fi ba léegi de. Kon nañu régler te xam ne Aziz, géej am na ndox te taw taxul. Maa ngi dégg ñu bari ñu naan Aziz bi mu takkee miis la ko Yàlla dimbali, Aziz bi mu takk, c'est pas vrai. Aziz bi muy am benn soxna di bokk ak moom benn néeg di am tarangaam, Aziz bi muy takk miis fekk na lépp lu nit war a mën mu mën ko. Bëtu tan xeeb na ndawalu sàngale. Ku am jabar teral ko, ku am jabar teral ko. Dama ne la ndegam yenent bi moo daan jël Sayyidatuna Aïcha di ko tingom, bu Aziz tingomee Sayyidatuna Aïcha wàcc na.
Mais dama dégg ay nit ñu ne xew mi Aziz dafa jenk.
Ay nit moom duma wax seen wax.
Waaw, nit ñi seen analyse.
Non.
Non, romb laay bi ma déglu ay nit di wax, ma dugg ci YouTube bi, ñu ne Aziz dafa jenk parce que or yi mu jënd si xew mi. Te dégg naa démb def na live, dem wane benn immeuble ne sixième étage, soxna si la fa may, moo tànnal boppam plan, di mel ni daal kuy tagg soxna si, tagg doom ji. Lu xew?
Ma ni déglu ma rek, Déglu ma rek.
Qu'est-ce qui se passe réellement?
Yonent bi salaay salaam amoon na ay soxna. Sayyidatuna Aïcha bi mu ñëwee, yonent bi da koo teg, néew ma ko da koo teg fu mu tegul kenn de, mais teg na ko fu kawe. Sayyidatuna Aïcha, képp ku ko am, képp ku ko am di nga ko teral. Kon nag moom bu teralee Sayyidatuna Aïcha, nañ ko ko nangul. Waaye li wér te wóor mooy Aziz gor la, jàmbaar la, te lim doon a muñ man mënuma ko muñ. Billaay wallaay taalaay.
D'accord.
Foofu daal.
Léegi fu may daanale côté boobu, yow xaritu Aziz nga, man loolu leer na ma, xaritu Elimane nga. Miss anim mu ngi Sénégal.
Non, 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 xam nga.
Non, dañuy laajte rek, boo su mënee tontu tontu.
Waaw, d'accord.
Sénégalais yi ñoo bëgg xam ana Miss.
D'accord.
Déggal ma, waaw, ana aw Aziz bi mooy Miss, non?
Non, d'accord, mais.
Hein? Non, je demande si tu peux écouter, ok, si tu veux ñu dem.
Dama lay tontu.
Non.
Dama lay tontu.
Man dama am naa droit laaj.
Waa léegi dama lay Waa léegi dama lay tontu.
Yaa am pour tontu si wala nga ne xamoo.
Xam nga tax ma lay tontu?
Waaw.
Da nga laaj loo xam ni ñu bari bëggoon nañ koo am.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñu bari bëggoon nañ koo dégg.
Waaw.
Yaa ko am tey.
Waaw.
Te Paris nga ko amee.
Waaw, moo tax ma bëgg xam.
Déglu rek, déglu rek. Mais kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Ana diw, ana diw. Aziz ñàkkul fayda. Aziz du ko jigéen di takk wala ko jigéen di yeew. Te ni mu doxee ba jël ñaari soxnaam bi, pourtant fan yee am na ci koo xamante ni dañ ko ndeyale woon, mooy ki laayan bi takk. Aziz def ci xew bu nekk, def ci nangam bu nekk. Pourtant Aïcha dafa ñëw. Mais ak lu mën a am ci àdduna, mise fu mu mën a dem ci àdduna moo fa yóbbu boppam, ay soxlaa moo ko fa yóbbu. Mais bi xew bi amee, li gënoon a rafet mooy mënoon naa ñëw.
Barki dem.
Waaw, mënoon naa ñëw, moo gën a rafet. Mais li am ba des daal mooy Aziz moom wàlliw la. Ndax jigéen ci ngay xamee jigéen digganteem ak góor, ci ngay xamee ku góor ki dëgg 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 fi mu ko teg ak fi mu jaar ak moom ak ni mu ko fonke. Waaye li Aziz mën a muñ, man mënuma ko muñ.
Ah.
Daal jàmbaar.
Kon nag ñoo ko déggandoo, lu Aziz mën a muñ, moom mënu ko muñ. Kon xaay na moom am na lum si xam lu ma xamut, yéen ñii lu ngeen xamut. Kon xapare ñu topp ji kaa bi fii balaa 2052 rek, xoolu ji fu wànnante mu jékki gëtëm. Mais daal dégg naa démb Aziz daa dina kër xaw ma Miss, non, Miss ma yaaw.
Waaw.
Nañ dañuy dem kër Miss añi ma, loolu la xam nga.
Waaw, mooy aw bi.
Waaw, dama dégg Aziz def vidéo ne Elimane Lam tey Kër Miss la ñuy añi. Loolu kookali la wala lu réel la wala nu mu demee noonu?
Man daal Non, man daal, mon frère.
Selon yow. Waaw.
Nañ jàll ci leen parce que man loolu li ma ci doon wax
D'accord, ah, ok, kon yéen a ko déggandoo. Ba léegi ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Cheikh Gadiaga di Malaw. Ah, ku ko xamul dégg nga ko ci mim Sénégal doon ko président Macky Sall. Tey nee na àndatut ak président Macky Sall.
Mais wane bu Jomaay bi.
Waaw, tey nee na fii la jëm tey àdduna. Ah, nee na léegi fii la bokk.
Xam nga lii dara gën a ko rëy.
Waa, fii la bokk de.
Mu ne ma vas-y Non, wane waatal beneen bi ñuy doxee ci mbedd bi di waxtaan.
Nee na léegi. Waaw, léegi daal lug leen fii. Ànd naag Abdou Diouf, ànd naag Ablaye Wade.
Mais génne woo ko Abdou Diouf bi de.
Non, si moom laa tegoon sànq. Léegi daal xaaral ma wax leen Cheikh Gadiaga mooy kan. Kon moo nekk nii, gis ngeen ko fii, mook Abdou Diouf, ah, mook Abdou Diouf, ah.
Président Diomaye.
Gis ngeen ko fii, moom ak ani nga kii ani non, fii mook Abdou Diouf, ana bu Ablaye Wade ba sax.
Yëpp ngi ci biir.
Waaw, attends, waaw, gis ngeen ko, mook Ablaye Wade, ah, mook Sall Ngaari Lam Tooro buuru Gede, ah, mook Jamaay. Kii mbaa du farafe. Ah, sama gars yi, kii mbaa du farafeñe. Ah, ànd ak Diouf, ànd ak Wade, ànd ak Macky, ànd ak Jamaay.
Jango.
Suba ku mu nar a àndal? Ah, Malaw.
Waaw.
Waaw Malaw, léegi loo wax sa président bi? Yaakaar nga ni président bi dina doxal réew mi nag?
Non.
Malaw.
Mais dama lay wax benn affaire. Yàlla moo ni ati ullah wa ati u rasul wa ulu amri minkum, topp Yàlla, topp yeneen, topp jor seeni nguur. Kaliphone.
Waaw.
Ñii li ñu def ci un an ak li ñu récupéré ci alalu Sénégal, Kali Macky Sall vrai saboteur. Xam nga Macky Sall la la def?
Saboteur.
Xam nga la la def? Waaw, da nga maa xaaral, da nga maa laaj ma wax la.
Waaw.
Mi ngi mel ni Kali, yow nga nekk Gambien, Macky Sall jël la yow Gambien bi, te lu baax la, def la consulu Sénégal ci Gambie. Yow Gambien bi doo Sénégalais de.
Waaw.
Dafa am ku ñuy wax Ron, benn juif la.
Waaw, Ron même.
Ron Yaafat, Macky Sall da koo jël yóbbu ko def ko consul général Israël. Koo xamante ni xamul dara ci problème mu Sénégal, déggul sax wolof, français lay wax, anglais ak seen làkk hébreu. Nga jël Ron moomu, la nga ko jox ci alalu Sénégal, ci ay marché, ci ay foncier, ëpp na 1000 milliards. Ñii bu ñu ñëwee dañoo annulé lépp. Am na ci loo xamante ni ñii Yàllaa leen indi, Yàlla xamul lu jot, lu gën la xam. Ñii dañoo gën ci Sénégal. Amadou Ba su toogoon moom laa jàppale woon de, mais di nga gis rond point bu ñu def immeuble.
Ah.
Barke alxuraan.
Yow dafa mel ni président Macky Sall am na lu mu la def. Luñ la def?
Non.
Non, si dafa mel ni yow da nga nekk si ñoom 12 ans.
Dama lay wax.
Te amoo si oto, amoo si kër, amoo si dara.
Dama lay wax.
Daa mel ni loolu nga mer.
Dama lay wax.
Waaw.
Kon ma mer ko ci Diouf.
Ah.
Ndax da déglu ba rek.
Waaw.
Sama papa moo doon liggéey ci cabinet Senghor ak président Moustapha Niasse, mu nekk directeur cabinet. Sama papa, man doomi gendarme la, man alalu gendarme lañ ma ngénte, muy alalu fonctionnaire. Man waruma attaqué nguur, mais dama ne la ñii li ñu def ci réew mi benn mosu koo def ci un an. Ci alalu réew mi li ñu récupéré nangu ko. Mon frère, war ngaa mën a jël.
Mais nan la ñuy Waaw.
déglu ma. War ngaa mën a jël 4 milliards 500 millions di ko weccoog 300 milliards te yow saa këru Fann Résidence ak yeneen ak yeneen. Bu ñu ko doon wax fi la ñuy fanaan. Moo tax ma ne la toogal, gan bu ñëwee ci kër bët lay indaale ak nopp, waaye buy dem gémmiñ lay yóbbu. Toogal seetaan.
Ah, man de Cheikh Gadiaga mu ngi wax ay balde. Comme ni ko gars yi di waxee, mu ngi wax ay balde.
Toogal seetaan.
Ah, Cheikh Gadiaga, ah, Yàlla baax na. Léegi sànq dañoo duggoon ci sa xarit Elimane Lam. Dafa mel ni dafa bëgg football. Lan ngay wax sénégalais yi? Kooku est-ce que jar naa wóolu jox fédération bi? Elimane Lam mooy kan?
Xam nga wuude doyul ci béy bu wopp seede, luñ ci wax ñu ne der baa tax. Mon frère, damaa dégg ñu ne Elimane dafa soxla fédération bi. Sénégal bi muy fubal Coupe d'Afrique, man képp li ma témoigné, li ci Elimane génne ci ay sarax def ko ci pour Sénégal am ndam, yóbbu ko ci ay nit, yóbbu ko ci ay nit ñoo xam dañ am na ba ci bis bi Sénégal di fubal ci marché Yaoundé, am na ci yenn Sénégal, bëgguma tudd seen tur, génn na ci ay sarax loo xamante ni jege na 17 millions ci bis bi, ci ay nag, ci ay nangam, ci ay nangam, ci ay lii, ci ay lii. Parce que boo xoolee ni mu demee, Ba ñu dem série, nga xam ne affaire bi xëccoo la woon ci baatin. Elimane Lam musul am marché état. Képp koo xam ne yow jàpp nga ni Cheikh Seck bi nga xam ni mi ngi préparé wu ak ñu ànd ak ñoom pour naan day jéem a jël fédération, yow yaa ngi gën a ñoŋal loo xam ni corruption la, parce que Cheikh Seck dafa am ay marché état yu mu doon gagné, te marché état yooyu jub-jubal jubanti bi ci kàttanu Yàlla fan yu néew di nga gis ñu ne ko lii nan nga ko amee, lii nan nga ko yor, convention yeeg contrat yi nan la demee. Kon képp koo xamante ni dangaa war a préparé wu pour vote bi nga xam ni moo war a am, kenn nga ko war a jox muy Elimane Lam. Xoolal li mu def Liberté 6, xoolal li muy jënd ci ay moyens, xoolal li muy jàppale national bu waree football. Bari na ci réew mi ñoo xam ni du ñu woo Augustin, du ñu woo keneen ak keneen, kan la ñuy waxal? Elimane Lam. Kon am na ci loo xamante ni ñay mbooloo koy rëbb, ñun ñëpp dañuy ànd noonu nekk benn jàppale leen. Mais bu fekkente ni alal ak jàpp ni mën ngaa jënd yenn nit ñi moo tax nga bëgg a yor réew mi, Cheikh Seck yàgg nga ci réew mi, mosoo dégg baat boo xam ni baat bu la neexul la. Amadou Ba toog na TFM ñëpp di ko déglu, mu ne yow yaay benn xaritam, te Amadou Ba loo ko mën a waxal nit ku téye boppam la, nit ku réglé la. Yow nag Yàlla dogal na un homme public nga. Article 21 déclaration universelle des droits humains moo ni nit ku nekk am nga droit, képp ku am ci doxalinu public am nga droit wax sa xalaat, jaarale ko fu la neex te dara du la ci fekk. Moom moo def boppam homme public, nit nit la.